Paul Maurice père mu ngi fi.
Oh.
Ay, daanaan boobu.
Paul Maurice mu ngi fi.
Mais Bokar.
Waaw.
Daanaan laa ngi noonu.
Maa la ko ñaan.
Waaw.
Nga am un jour nga invité ko.
Waaw.
Mu ñëw plateau.
Waaw.
Nga laaj ko kan mooy Paul Maurice.
Kan Père Pala?
Kooku non, Paul Maurice bi Pala di wax.
Ah, Paul Maurice si boppam, waaw.
Kooku def na lu ne ci làmb.
Waaw, dëgg la, ndaanaan la.
Bu mu saa bàkk mu neex, bu bëree mu neex.
Mais Mais ndax ngañ seen dugg na ci géew bi?
Ngañ seen mu ngi fi père, waaye bëreegul.
Ah, bëreegul.
Ngañ seen mu ngi fi, bëreegul.
Mais bu ñuy commencé mbër yi.
Waaw.
Poids lourd yi ñaata mbër lañu?
Poids lourd yi normalement su ma juumul am nañ 64 tey, daa mel ni de wala.
Ah.
Tey poids lourd yi tey daa mel ni bëri na de.
Mais mise bi ñaata la?
Mise bi 10 millions la.
10 millions. Dañ koy partagé.
Mais bu dee poids lourd 6 millions lay nekk.
Waaw.
Poids léger bi nekk 4 millions.
Waaw.
Léegi mbër bi jël poids lourd.
Waaw.
Dina am 3 millions brut yu tojul dërëm normalement.
La ilaha illallah.
Père Pala, 3 millions kër koo ko dugal dina neex.
Waaye di nga woor, di nga wari, di nga tabaski.
Di nga tabaski 3 millions, waaw.
Ak fii ñu toll. Fi réew mi toll.
Ak fi Fi réew mi toll, waaw.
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 Ay.
Loolu day neex.
Nga jub koor.
Bato 2.
Bato 2.
Bato 2 ma nga ca ba léegi dara xewagul.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Bato 2 moo jógee Fatick.
Ndeysaan. Père Pala ñuy nuyu sunu waa ji Omar DG Omar Sow.
Omar Sow, waaw.
Waaw, ñu ngi koy nuyu baax di ko jox wàccu waayam.
Waaw, ku baax.
Omar Sow.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ndeysaan, l'homme social.
Dégg naa nit ku baax la de.
L'homme social.
Non, ëpp na.
Waaw, nit l'homme social.
Mais aussi di nuyu jabaram, soxnaam muy madame Sow.
Madame Sow.
Madame Sow.
Waaw, madame Sow.
Cheikh Ndiaye maa ngi koy nuyu.
Aha.
Waaw.
Rodrigo Mendy ñu ngi ci ligne bi di commentaire, Seydina Wade.
Ndeysaan.
Seydina Wade.
Ndiaye, fu waay mën a nekk si àdduna bi di suivre Lutte TV.
Ndeysaan.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen di ziar.
Mais maa ngi nuyu maam Thierno Wakana nekk ca Amérique.
Maam Thierno Wakana nekk sa Amérique, Père Pala.
New York, l'homme social.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu bu baax ak Jeylaani Puy.
Ak Jeylaani Puy.
Waaw.
Nekk ca Suisse.
Ayca, Weuz Jambaar a ngi noonu si digg géew bi di wër.
Mi ngi daw di wër rek de.
Mbëru MHD shop bi mu ngi noonu, borom yaraax.
Ak ay ndaanaan xale boobu.
Waaw.
Waaye champion baa ngi nii.
Di woo suuf Di woo suuf si xonk.
Champion baa ngi nii yor yet.
Yor yetam.
Kooku mooy Petit.
Lay, tey jii yaram mi dafa tàng.
Petit gi noonu borom Dubaay.
Modou Jam Téeri ngi si digg géew bi moom itamit.
Modou Jam Téeri.
Ndeysaan. Papa Ngane sox sox ñu naan ko Jini Saare mu ngi ci digg géew bi.
Mi ngi ci digg géew.
Laa ilaaha illallah.
Père Pala, Père Pala, sa mbër bi mu ngi ci digg géew bi.
Waaw.
Kan la, Arara?
Déedéet.
Kan la? Ah.
Waaye maa ngi fàttali tur bi tam, dëkk Caaro yi.
Day ah.
Kii Kii numéro 2.
Kan la waay? Ah, Kara Doole.
Kara Doole numéro 2.
Eh, Kara Doole.
Ah, c'est bon.
Ñëw na si poids lourd bi.
Waaw, c'est normal.
Kara ndaanaan la.
Te xam nga père.
Waaw.
Reug Reug dafa wone yoon bi ci côté Caaro yi.
Waaw.
Maanaam mbëru lutte simple yi.
Waaw.
Waaw.
Mbër yi sax laay wax en général.
Waaw.
Nañuy wàcc si lutte simple bi.
C'est très important.
Waaw, très important.
Moom mooy fondement mbër.
Moo.
Reug Reug tey boo gisee tey lamb may ko li mu ko may.
Waaw.
Ku si mel ni Franc.
Waaw.
Ay Serigne Ndiaye.
Waaw.
Ñëw di yegg si fi ñu yegg te mënuñu dégg muñal.
Waaw.
Lutte simple dafa am lu mu def si ñoom.
Mais bien sûr.
Dafa da am lu mu def ci ñoom de.
Aca, arbitre sifflé waat na diggante Modou Jam Téeri ak Bato 2, ñoom ñaar ku ne ngemb bu ñuul la yore.
Modou Jam Téeri Waaw, ak Bato 2 kenn.
Ak Bato 2.
Ñu ngi ni teg, kenn ku ne déglu sa morom.
Waaw.
Ndeysaan.
Loolu du yomb.
Arbitre baa ngi naan leen dox leen daje.
Waaw, arbitre baa ngi leen di wax ak ñoom.
Walaay walaay.
Loolay avertissement verbal ne leen bëre leen.
Ah.
Bato 2 moo xaw a sàcc doole, waaye Modou Jam Téeri dafa mën a bëre.
Ndeysaan.
Bato 2 mu ngi dëkk Fatick, Modou Jam Téeri mu ngi dëkk Pointe Sarène.
Dëgg la, ndeysaan.
Pointe Sarène la jóge, Baye Pala.
Wallaay.
Pointe Sarène.
Waaw.
Léegi noonu.
Pointe Sarène nag ndaanaan yi yàgg nañ faa defe jaloore.
Waaw.
Dëgg la.
Dëkk la boo xam ne dëkku làmb la.
Dëkku lamb la.
Bari na tournoi yu fa xewee.
Bato 2 daw na jël ko, Modou Jam Téeri bañ na, wër na ko ndombo, mu ngi koy wetu, dina ko daan, tegal na ko 16, bañ na. Modou Jam Téeri mën na bëre waay, mbot na ko, mbootu colal. Bato 2 bañ, Modou Jam Téeri da koy daan wala jëlaat na tànk ba de, Père Pala.
La ilaha illallah.
Bàyyiwu Bàyyiwu ko
Ñaari xale yi bëre nañu.
Waaye gars yi nañu toog waay.
de.
Bàyyiwul ba léegi, Père Pala, tegal 16, daan na ko.
Daan na ko.
Daan na ko, jëli ba rëy na.
Jël ba rëy na.
La ilaha illallah.
Bato 2 bu Fatick daan na Modou Jam Téeri, Père.
Mën a bëre.
Jël bu rëy Jël bu rëy la ko daan.
Xale bi ndaanaan la.
To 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 to.
Dafa mën a bëre.
Dafa mën a bëre.
Boo ko xoolee ndaamal màcc la nag.
Ndaamal màcc la waaye dafa mën a bëre.
Waaw, guddul ba ëpp.
Waaw.
Gàttul ba ëpp.
Waaw.
Ah, ndaama yàgg naa ub làmb.
Rodrigo Mendy maa ngi lay nuyu di la ziare.
Looloo tax nag. Ay dëgg la.
Ndeysaan.
Di nuyu Malick Sène.
Ndeysaan.
Di nuyu Doudou Ndiaye.
Ndeysaan.
Di nuyu Diouf Modou.
Ndeysaan.
Cheikh Ndiaye.
Walaay.
Gars yi ne ci ligne bi, Père Pala, di commentaire. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziare.
Waa ñooñu dañ leen a war a féliciter.
Mbay tamit moo ngi lay nuyu di la ziare, Mbay.
Ndeysaan.
Aïcha Mbaye ak Loum moo ne ci animation bi, fegoo si ak ki nga xamante ni day
Waaw.
Moom moo di Momo Ngom, nekk doom ci Babou Ngom.
Waaw, xam nga.
Kenn du Momo Ngom.
Mu nekk le duo de choc.
Ndono dafa foor.
Waaw.
Ndono dafa foor.
Waaw. Moo tax nee nañ ku jur doom dee woo.
Déggoo ma ni la jinax.
Jinax ndonoo tax.
Waaw.
Muy mëkk ñag te kenn mënu koo sikkil ay dëkk.
Cey loolu.
Tey boo mbëkkoon ñag bi.
Waaw.
Boo mu saat père Mbow sikkil ma dëgg dina la sonal.
Moo tax du ma mbëkk ñag gi.
Déedéet.
Du ma ko mbëkk dee.
Ndono dafa foor.
Waaye am beneen combat gi noonu ci digg géew bi.
Ndeysaan, ci diggante kan ak kan?
Ki ma doon laajte, Ngagne Sène, Ngagne Sène a ngi noonu.
Ah, Ngagne Sène.
Le champion qui nous vient de Ndiaganiao.
Waaw góor.
Qui nous vient de Jegem Jegem.
Ndeysaan.
Ndiaganiao nag, xam nga ne fa la Bassirou Diomaye Diakhar Faye dëkk, père.
Déet, moom kay nag président de la République du Sénégal nag fa la bàyyee ko.
Dimanche passé Ngagne Sène bi moo jot terrain gaal gi.
Nga ma.
Mu ngi noonu, moog Pape Maron la Ngagne Sène.
Waaw góor.
Eh, daw nañ daje, Pape Maron jël na ko, Ngagne Sène ak Pape Maron.
Waaw.
Pape Maron ñu naan ko sàkko xam-xam moo jegee joyin.
Oh, da koy mbot.
Eh, Ngagne Sène dina la mbot.
Da koy mbot.
Ngagne Sène, eh, Pape Maron ak Ngagne Sène jógaat na, war na ko ndombo. Doo rëcc de. Yéen ba ci kaw. door ci suuf.
Pare nga waay.
Ngagne Sène daan na ko de. Arbitre lu xew? Arbitre nee na dara xewagul. Ngagne Sène, Pape Maron ma ngi koy tër, ma ngay bañ. Ngagne Sène ñu naan ko Johnson moo dëkk Ndiaganiao. Eh, dina ko daan moom.
Waaye da koy daan.
Daan na ko, waaw.
Da koy daan moom.
Jaay na ko doole, doole doxul jàmm.
Mani.
Kan moo daan Ngagne Sène?
Ngagne Sène daan na ko.
Ngagne Sène a daan.
Ah, Ngagne daanaan la.
Daan na ko Waaw.
Man sama mbër boo ko waree ndomb rek jombi naa.
Waaw.
Daan na ko, jël bare na.
Est-ce que xam nga Ngagne Sène?
Waaw.
Bi ñu defee statistique yi li traditionnel, bokk na ci xale yi nga xam ne ñoo ci gën a acharné.
Daaw am na 19 final daaw.
Ah.
Def na 19 final poids lourd.
La ilaha illallah.
10 millions bi ñu mujjee teg Dakar moo ko jël moom Ngagne Sène.
Nga ni ma lan?
3 millions bi ñu teg dimanche passé arène nationale moo ko jël moom Ngagne Sène.
Lan?
Un très grand champion. Ayca, waaye beneen combat ngi noonu ci digg géew ba de.
Waaw.
Waaw.
Ba léegi ci poids lourd yi.
Ci diggante kan ak kan la foofu?
Xam nga nag père Pala tey télé retour bi ñëwul.
Lay dëgg.
Moo tax suñu techniciens yi faa ñu dóor leen tey, dama taxaw nii di reporter parce que amateur yi tax.
Retour bi ñëwul. Xam nga wax
Bëgguma dara raw leen ci làmb ji.
Xam nga un technicien.
Te fii dafa xaw a sori géew bi.
Xam nga un technicien boo xamante ni day xool di wax.
Waaw.
Boo ko xañee lu muy xoolee rek dootul wax.
Day métti, day métti.
Boo xoolee fi mu nekk nii, daanaka sama waxtaan neexul.
Waaye père, c'est pas une raison pour ñu bañ a jox amateur yi li ñu soxla.
Dëgg la.
Moo tax dinañ jaayante ba jox amateur yi li ñu soxla.
Dëgg la, dëgg la.
Papa Ngane Sox Sox mu ngi noonu di waajal.
Te loolu mooy yoon.
Waaw.
Loolu mooy yoon.
Mooy yoon.
Ndax am na loo xamante ni soo ko bëggee da ngay sacrifié wu pour wane sa wàllu professionnalisme ci li nga xam moom ngay liggéey.
Dëgg la.
Xam nga ni Lutte TV kenn du moom.
Kenn du moom.
Barke yonent bi.
Ay ca Papa Ngane Sox Sox mu nga noonu di takku di waajal, moom moo yore ngemb lu vert li, Papa Ngane Sox Sox.
Ndeysaan.
Mais est-ce que lamb ji amagum na ay surprise?